Salaam wa rahmatullah barakaatuhu. Delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Ñu yegg si ci yóbbalu bés bi.
Waaw, yóbbal bi, ginnaaw bi ñu ndokkelee nit ñi ci korité yi, ñaanal ñépp Yàlla yiw, Yàlla nañ ko yàgg a def, Yàlla nañ ko yàgg a fekke, te Yàlla na ko Yàlla nangul. Waaw, yóbbal bi nag fi mu jëm mooy képp koo xamante ni kii da ngay dem ci mbooloo, te boo demee ca mbooloo mu nga bëgg ñu lay xormaal, di la jox sa gëdd, di la jox sa wàccuwaay, kenn du la fa toroxal, kenn du la suufeel, da ngay jël benn turu Yàlla, baatu karimu, yaa karimu, nga tëgg ko afaala, di wax, di zikkar yaa akramu, yaa akramu, nga di ko zikkar 261 fois par jour. Soo koy zikkar, da ngay jëkk jàng fatiha ba mu egg, nga jàng salaatu ala nabi ba mu egg, nga teg ci nag yaa akramu, yaa akramu ba mu ma 261, nga doogaa julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bàyyi noonu, bu subaa nga defaat ko. Soo ko dee zikkar, mbooloo moo dem dañ lay xormaal, incha Allah.
RFM.